Leen Jàmmalaay FM.
Ci 92.3.
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Wolu leen imaamuna te wolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wolu leen imaamuna te wolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse Seydi Ruuhu Laay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu Seydu Ruuhuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay, am na fayaat yu yàgg na. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilulaahi, am na fay at yu yàgg na. Lu paase junni at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor, lépp di seetlu addina. Limaamu ne ba mu naree feeñ seen na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Limaamu ne ba mu naree feeñ seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Moo tax mu feeñ ci ñoom di woo àddina penku ak sawoo, nit ak jinne la boole woo, naan jaamu leen xaalixuna. Bésëb dimanche la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabarakallahu, yéen mbokku jullit yi, gannaaw ba nu ubbi ko ci bismillahi rahmaani rahim, ci turu sunu Boroom subhaanahu wa taala, di ñaan moom Yàlla, Yàlla na nu aar, sàmm ñu, dolli ñoo musal ci yàqkat bu mag bi ak i gaayam ak i àndandoom. Yàlla na nu Yàlla làq fu yàq yeggul. Yàlla na nu Yàlla defal ak jàppandal, defal ñu ak taysiir. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dotti ay leeram, dotti ay xéewalam ci sunu sang, sunu soppe Seyduna Muhammad. Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya, Yàlla na ko Yàlla def ci bépp jullit. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi yëkki nuyoo yu tedd, ziyaar yu tedd, di ko jëmale ci mbooleem auditeur Jàmmalaay FM 92.3. Seen mbokk, seen xarit Ababacar Laye Bass am mbégte dellu siwaat ak yéen ci seen émission ci waxtaane téere diine ji, te ñu koy amal altine bu jot ci waxtu wi. Fa tabarakallahu, waaye du nu dugg ci liggéey bi te ziyaaru nu nan ko daan defe ci émission bu nekk ki nga xam ne mooy sunu xalifa Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér, dolli ko nooteel, dolli ko ay xéewal. Tabarakallahu, yal na nu Yàlla nangul sunu ñaan ci moom, moom Seydi Abdullahi, waaye it yal na nu Yàlla nangul ay ñaanam ci nun, fa tabarakallahu, ñun njaboot gi. Noonu it la ñuy ñaanale mbooleem kuy kilifa diine nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Yàlla defal ak jàppandal, Yàlla defal la ndam, fa tabarakallahu, ci njabootu Yàlla googu nga jiite, ba li ci soob sunu boroom na mu bëggee nga jiite njaboot googu, Yàlla defal la ci ak jàppandal ba ëllëg ci kanam sunu boroom Yàlla defal la ci ndam. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Fa tabarakallahu, ñuy ziyaar ay rakkam, di ziyaar képp ku mu njaboote, ci góor, ci jigéen, ci mag ak ci ndaw. Waaye it ñuy yëkkati njaal di ko jaale moom Seydi Abdullahi, sunu xalifa bu tedd bi, ci tiis gi dal ci njaboot gi, muy doomam ju tedd ju fi bawoo, fa tabarakallahu, di soxna Xadijatu Laay, doonoon doomu xalifa bi. Yàlla dogal mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko maamam yu tedd ya teeru teral ko, te it njaboot gi Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ. Fa tabarakallahu, ñi ngi ànd ak yéen ba tey ci Bushril Muhibbin wa Tayxizul Jaahilin, muy téere bu Tafsir Maxtaar Lo taalif. Bushril Muhibbin, bégal way soppe yi, wa Tayxizul Jaahilin, waaye it yee way réer ñi. Te ñu xamaloon leen kan mooy Tafsir Maxtaar, doonoon ku bari may. Yàlla dogaloon mu doon tafsir ci Alxuraan, doonoon muxaddam ci tarixatu Tijaan, waaye it xam-xamam ràññeeku woon fële ci Njàmbur ci wàllu fànn gu ne nit daan ñëw di sàkku ci moom xam-xam. Ba Yàlla dogalee nag woote ba jip, di wooteb Seydina Limaamu, mu ànd ki mbokkam ñu tedd ñu ràññee leen ci xam-xam, muy ku mel ni ki Tafsir Abdou Gaye ak Cheikh Jibril Gaye, ñu ñëw ngir wuy si woote bu tedd boobu di wooteb Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Bi mu ñëwee wuy si nag, Yàlla dogal ba sang ba génne àdduna, moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, doomam ju tedd ja doonoon xalifaam di Seydina Isaa Ruhullah woo ko moom Tafsir Maxtaar, ne ko jot naa ndigal kat ci ne war nga bind téere ci samay jaar-jaaru baay Seydina Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy ku maandu, looloo waraloon Seydina Isaa dénk ko liggéey boobu, di ku maandu waaye di ko am xam-xam. Fa tabaarakallaahu, mu def liggéey bu mucc ayib bu am solo ci wax li mu fekke Seydina Limaamu jëf ko, waaye it wax li mu dégg Seydina Limaamu wax ko, Waaye bindit la nga xam ni ñoom la ñenn ci ay saaba yi fekke woon wala ñu déggoon ko wala ñu gisoon ko. Tabaarakallaahu, loolu la tënk ci téere bii di Bushril Muhibbin, di bégal way soppe yi, wa tayxizul jaahiliin, waaye it di yee way réer yi. Buntu bale weesu ñi ngi woon ci ajaib yi nga xam ni moom la Yàlla doolele woon Seydina Limaamul Mahdi ci woteem bi, maanaam mooy kéemaan yi nga xam ni sunu boroom fesaloon na ko, sunu boroom wane na ko ci Seydina Limaamul Mahdi yu mu jëf ko, ay saabaam gis ko jaxran. Mu wax moom Tafsir Maxtaar ne wa min ajaibihi bi qudratillahi lama fashat daawatuhu wa ajaabahu kathirun min ahli albalad xasadahu qawmuhu mima aataahu llah. Mu ne bokk na ci ay kéemaanam moom Seydina Limaamu Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ay kéemaanam nag yi nga xam ne def na ko ci kàttanu Yàlla. Mu ne ba wooteem siiwee, lu bari wuy si ko ci ñooñ réew mi, Yàlla dafa dogaloon nit ay nitam, bi maanaa ay mbokkam, ñu bari ci ñoom dañu ko iññaane woon ci lii nga xamante ni moom la ko Yàlla defal. Wa washu baynahu wa bayna nasara, ñu daldi ko rambaaje nag, jaxase ko moom Limaamul Mahdi yu digganteem ak diggante nasaraan bi ñi fi nekkoon ci jamono, muy colonisateur yi. Wa qaalu li nasara inna al imaamillaahi kasura atbaauhu wa qaal innahu huwa almahdiyu allazi yuzilu mulkukum wa lahu suyuufun wa madaafic wa rimaax yadaqiruha fi daarihi wa qaala asxaabuhu kaza wa kaza fi ma yuxzinu almuluku xata fazaa alnasaara minhu. Mu ne ñu wax tubaab bi ne ko Limaamu dey bari na ay taalibe, bari nañu ko topp, te moom day nee na mooy Mahdi yu ma nga xam ni mooy jeexal seen nguur yéen tubaab bi. Mu ne nag Limaamu moom am na ay gànnaay yu bari, li ko demee ni ay jaasi ak i fital ak i xeej yoo xam ni denc na ko ci biir këram. Ñuy wax ci ay saabaam mbaa boog ay àndandoom di wax nangam ak nangam ak nangam ci yi nga xam ni indi woon na njàqare ci nguurug tubaab gi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ba ñu tiit ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Daan nañ dégg ci Baay Abdullahi mu wax ne am na kenn ci mbokku Seydina Limaamu ñi ko doon rambaajeeg tubaab bi, te jamono jooju tubaab bi dañ daan yebal ay agent secret, dinañ ko gis ci kanam, dinañ ko gis ci kanam ci téere bi, ne koo xam ni ngir tubaab bi bu ñëwee yónnee agent secret gëm loolu ñu ko wax ci Limaamu ne dafa ami gànnaay ngir waajal xare bu muy xare ci seen kaw ngir jeexal seenuk nguur. Nee na kenn ci mbokkam yi ndeysaan dafa jël kees goo xam ni fetal moo ca ne. Bon nag kees gu defoon fetal, jamono jooju kees gi dañ ciy dessiner fetal ci kees ga. Nee na mu ñëw jox ko Seydina Limaamu ne ko kees gi de dama la ko may ngir nga koy denc, nga ciy denc warga, ndax kees gi war naa mën a denc warga. Seydina Limaamu xam pexeem ne kees gi bu leen ko dugal ci néeg, waaye daaj leen ko bangu diggu kër ngir ku ñëw gis ko mu ne fang ak photo fetal bi nga xamante ne ni moo ci ne. Kon nga xam ne kooku wóolu na boroomam, xam na li ko Yàlla yónni te it xam na fa mu jëm.
Mu ne waxtaalu fi izalati daawatihi wa ifsaadi amrihi wa tafriixi ahli diinihi. Noonu nag ci la nasaraan bi taxaw ci ngir jeexal wootem ba, ngir yàq mbiram ba noppi tàqale ay ñoñam, ñoñu diineem ya nga xam ni ñoo ko wuy si woon. Wa tashaawaru fi amrihi bayna axzihi wa xatlihi wa itlaafihi kama faalu bi baxdi ahlillah. Mu ne nag ñu diisoo ci mbiri Seydina Limaamu, ñoom colonisateurs yi, muy tubaab bi fi nekkoon, ci ne ndax dañu koy jàpp wala dañu koy rey wala dañu koy jël sànki ko, bi maanaam dañu koy exiler, ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon lenn ci ñoñ Yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di wooteel Yàlla. Mu ne walama ishtahara amruhu inda baadi nasaara taxaddasa fiihi nasraniyaani maha ahadi tujaar min ixwaanihi wa ismuhu Déegay Jaañ. Wa bacda zalika laqiya attaajiru tilmisayni min axyaari asxaabihi wa huma Njaga Sekk wa Momar Jaañ Aminata radiyallahu anhuma. Mu ne ba mbiram siiwee moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci lenn ci nasaraan yi, muy tubaab yi fi nekkoon doonoon colonisateurs yi, ñaari nasaraan dañu waxtaan ak benn commerçant ci ay mbokkam moom Seydina Limaamu, turam nekkoon Déegay Jaañ. Ginnaaw loolu moom Déegay Jaañ boobu mu dajeek ñaari taalibey Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci ay tànneefi saabaam ya, ñu leen di wax Njaga Sekk ak Momar Jaañ Aminata, yal na Yàlla dolli leen gërëm. Commerçant boobu wax leen ne leen: man kat toog naag ñaari nasaraan, ñaari tubaab, maa leen ñetteeloon. Inni jalastu maa nasraniyayni wa ana thaalisuhuma wa qaala lii inna nasara sa yazhabu ila cheikh al imaami sarian li yaquzuuhu faltazhaba ilayhi li tuxbiraahu bi dalik. Mu ne man dey toog naag moom commerçant boobu wax ñaari taalibe Limaamu yooyu ne leen toog naag ñaari nasaraan ñu wax ne day ñoom dañuy dem ngir jàppi Limaamu, Cheikh Limaamu, Sëriñ Limaamu. Mu ne dañuy dem ngir jàppi ko ci lu gaaw. Mu ne kon na ngeen dem xibaar ko loolu, kon na ngeen dem daal day informer Limaamu ci ne kat nasaraan yi ñi ngi def pexe ngir jàpp ko. Noonu nag ci la ñu laxase ñaari saaba Seydina Limaamu yooyu, wartaxalaa inda Tëngéej fi waxtil asri wa jaa fi muntasifi leyli. Ñi ngi jóge Tëngéej ci waxtu tàkkusaan, daanaka ci diggu guddi gi lañu yegg Yoof. Wa wajada naasa niyaaman wa jaa ila albaabi allazi kaana waraahu, kaana waraa daarihi fa wajadaahu ay imaamillah. Ñu ba ñuy ñëw Yoof ci diggu guddi ga, fekk nañu nit ña nelaw, waaye ñu ñëw ba ci buntu kër ga nga xam ni fa la Seydina Limaamu nekkoon, ci buntu kër Seydina Limaamu, ñu fekk ko fa mu taxaw moom Seydina Limaamu di leen xaar, di xaar ñaari saabaam yooyu. Fa wajadahu waaqifan yantadiruhuma wa qaala lahuma. Ba ñu ñëwee rek Seydina Limaamu daal di leen wax: laallakuma jituma li ajli sirril arbaa. Qaala lahu hum thalaasatun. Seydina Limaamu ne amaana li leen fi indi day mooy sekkereb ñeent ña. Ñeent ña doon sekkerewu, ña doon toog di waxtaan, Moo leen fi indi te waxaguñu sax Seydina Limaamu xibaar bi. Ñu ne Seydina Limaamu moom Njaga Sekk boobu ak Momar Jaañ Aminata, ñu ne ko déedéet, ñett lañu woon. Fa qaala lahuma, Seydina Limaamu wax leen: hum arbaatun li anna Allaha raabiuhum. Ñoom day ñeent lañu woon ndax Yàlla moo leen ñeenteel. Ba ñu toogee di sekkerewu, ñaari nasaraan yooyu ak commerçant boobu di wax, nee na Yàlla moo nga leen ñeenteel, Yàlla yëg na te Yàlla dégg na la ñu doon wax. Xaalaluhu, ñu ne ko saddaxta, dëgg wax nga dëgg de. Wa zalika xawluhu taala, loolu di dëggal waxu Yàlla ja: maa yakunu min najwa thalaasatin illa huwa raabiuhum, wala xamsatin illa huwa saadisuhum, wala adna min dalika wala akthar illa huwa maahum aynama kaanu, suma yunabbi'uhum bima amilu yowma alqiyaamati, inna Allaha bi kulli cheyin alim. Wax ji dëggal waxu subhaanahu wa taala, boroom bu tedd boobu, buur bu màgg boobu, mu ne ñett duñu diisoo lu dul ne Yàlla moom moo leen ñeenteel. Juróomit duñu diisoo lu dul ne moom Yàlla moo leen juróom benneel, walla lim bu néew loolu walla lu ko ëpp, lu dul ne Yàlla mi ngi nekk ak ñoom fépp fu nu mënti nekk. Te it moom Yàlla dina leen xibaar ci la nga xam ni nekkoon nañ di ko jëf yowmal xiyaam, bésub taxawaay ba. Mu ne xanaa xamoo ne day inna Allaha bi kulli shay'in alim, Yàlla moom aji xam la bépp mbir. Kon gis nga ba ñu nekkee Tëngéej, ñoom nasaraan yooyu di wax ci mbiru Seydina Limaamul Mahdi yu, ndax dégg nañu la ay mbokkam waxoon, rambaaje Seydina Limaamu ak tubaab bi, ba nasaraan yi di def plan, di préparer ngir ñëw di jàpp ci Seydina Limaamul Mahdi, ba wax ceeg commerçant booba, ba commerçant bi dajeeg ñaari saabay Seydina Limaamu, ñu xibaar ko mbir mi, ne leen gaaw leen gaaw dem ci Seydina Limaamu xibaar ko. Fekk booba ñoom am na ku leen gën a gaaw, am na ku leen gën a xam, te booba kooka leen gën a gaaw, gën leen a xam, xibaar na ko Seydina Limaamu. Kooku di kan? Di borom bi subhaanahu wa taala, ma nga xam ni ba ñu dee ñett moo leen ñeenteel. Moo tax ba ñu ñëwee fekk Seydina Limaamu ci buntu kër ga taxaw, Seydina Limaamu ne waaw, ndax diisoob ñeent ña moo leen fi indi? Ñu ne ko déet, ñett la de. Seydina Limaamu ne ñeent la, ndax ñett ñooñu Yàllaa ngi leen ñeenteel te gisuñu ko. Ñu ne ko axakay. Fa tabarakallahu, mu ne wa lamma xarubat ayaamu ityaanihi ilayhi arsalu ilayhi jasusayni wa ataya ilayhi wa qaala lahu. Mu ne ba seen dikk jegeñee nag, ñoom nasaraan yi, ngir ñëw ci Seydina Limaamu, dañu ko yónnee ñaari agent secret. Ñaari agent secret yi ñëw, lan lañu wax Seydina Limaamu? Ñu ne ko naxnu kunna fi xidmati nasara muddatan tawilatan wa naxnu aradna an natuba ila Allahi wa nastaxfiru rabbana ma dumna fi lxayaa. Fa qaala lahuma maa xultuma xasanun, wa amarahuma bil irsaali wa xalaqi ras, suma tarakahuma yaduraani fi ddaari wa huwa aclamu bima jaa min ajlihi. Ñaari agent secret yooyu ñëw ne Seydina Limaamu, ñun de dañoo nekkoon ci service tubaab bi di fa liggéey, waaye nag bàyyi nañu leen, léegi dañoo bëgg a ñëw tuub jëm ci Yàlla, jéggalu ko moom sunu boroom, fekk ñi ngi nekk ci dund, ma dum naa fil xayaa. Seydina Limaamu ne leen ah, loolu ngeen wax day rafet na. Mu digal leen ñu sang leen sangu janaaba, ñu mel ni ki ñu tuub, wa xalqi ras, mu digal leen ñu watu. Suma tarakahuma yadurraani fi daari wa huwa aalamu bi ma jaa min ajlihi. Fii nag njàngale mu sew a ngi fi, ndax boo xoolee mag ñi, ñu ci bari ñu jëloon werd ci Seydina Limaamu wala ñu jëloon werd ci Seydina Isaa, dañu daan wax ni bu ñu ñëwee di jël si werd, dañu leen di digal ñu sangu janaaba, watu, bu ko defee ñu jox leen werd. Foog naa ni ba tey am na ñu fi des ci mag ñi nga xam ni jëloon nañu werd ci Seydina Isaa. Ñoom dañu wax ne noonu lañ ko daan doxale.
Bu ñuy jël wérd, fa tabaarakallaahu, dañuy sangu janaaba ba noppi ñu digal leen ñu watu. Loolu daal bari na ci mag ñi nga xam ni baaxe nañu ko. Kon fii nga gis ne foog naa bu ñu demee ba ci kanam, wala amaana professeur Assane Sylla sax moom moo indi ci livre am la Mahdi turu ñaari agent secret yi nga xam ni ñoo ñëwoon ci Seydina Limaamu. Boo gisee ñaari agent secret yi, turu jullit la ñu yoroon. Kon ci biir diine islam la ñu nekkoon. Waaye ba ñu ñëwee, fa tabarakallahu, Seydina Limaamu def leen digal ñu sangu janaaba, wat leen, kon ngir seen tuub dugg ci islaam boobu gën a mën a wér. Donte Seydina Limaamu xam na la leen tax a jóg, waaye ginnaaw noonu moo doonoon ak doxalinam, doxalinam boobu daf ko wéyale rek ci ñoom. Suma tarakahuma yadurraani fi daari wa huwa aalamu bi ma jaa min ajlihi. Mu bàyyi leen ne fépp fu mu leen neex ñoom ñii nañ ko dugg ci kër gi xool. Ba fu mu daan amaana tere ñenn ñi sax, ñoom da leen autorisé woon ngir ñu dugg fa, ndax xam na moom ñoom la leen taxoon a ñëw. Wala walama jaa al yawm allazi alima anna qaidan min quwaadi nasara yaati fiihi, qaama waxta subxi wa qaala li sayd al azam: aradna an narjia al yawm ila Dakar li naquza mataana wa narjia ilayka. Ba nga xamante ne ni bés ba nasaraan yi waree ñëw yegsi na, ba nu xëyee ñu wax Seydina Limaamul Mahdi, ñoom ñaari agent secret yooyu, ne que ah, ñun dey danoo fas yéene dellu Dakaaru ngir jëli sunuy bagaas ba noppi dellu si waat ci yow. Xaala lahuma, Seydina Limaamu ne leen: ala tantaziraani lazina kuntuma tantaziraanihim? Waaw, ndax du ngeen xaar rek ñi nga xam ne nekkoon ngeen fi di leen fi xaar? Fa sakata suma zahaba, ñu noppi daldi dem. Kon Seydina Limaamu Yàlla xamaloon na ko nit ñi, fa tabarakallahu, tuub taxu leen woon a ñëw, dugg ci diine taxu leen woon a ñëw, waaye dañ fi ñëwoon ngir agent secret wu, dañ fi ñëwoon ngir coytu niñ koy waxee. Wa fi zalika al yawm jaa qaidun min quwaadi nasara ma ashaabihi al kufaar. Ca bés booba nag ci la seen njiit la daal day ñëw ànd ak lenn ci njiitu nasaraan yi, ci mooy seen officier ya. Mu ne wahum arbauna raakiban, ñu doon 40 gawar. Wa xaadahum ahadul fujaar min fusaaxi xawmihi wa huwa Masamba Kokki. Ka nga xam ne nag moo leen jiite woon ci ña nekkoon di yàq, moo nekkoon Masamba Kokki. Wa tawajjahu naxwa jàmmalaahi. Ba ñu ñëwee ànd ak ñoom, moom Masamba Kokki jiite leen, moom nasaraan yooyu, ba ñu ñëwee dañoo jublu jàmmalaay, muy béréb bi nga xam ni mooy bérébu jullikaay ba, doon béréb bi nga xam ni fa la Seydina Limaamu daan wéetale boroomam ci lu bari. Mu ne wa yarjuuna an yajiduuhu fi dalika al mawdi xaaliyan min annaasi, wa lama lam yajiduuhu fi dalika al mawdi tawajjahu naxwa daarihi. Ñu dem jàmmalaay, fekk ñu fa Seydina Limaamu, fekk béréb ba daal di vide, gisuñu fa kenn. Noonu nag ci la ñu jubloo jëm ca këram gu tedd ga moom Seydina Limaamu. Wa wajadu asxaabahu yazkuruuna Allaha zikran kasiran waxta zuxri fi baabil masjid. Ba mu ñëwee ñu fekk taalibe ya, muy saaba yu tedd ya, ñu ngay tudd Yàlla ca buntu jàkka ja ngir waajal waxtuk tisbaar. Jamono jooja zikkaru néew bi lañ daan sikkare bu ñuy julli. Wax laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Boobu noonu lañ daan sikkare, fa tabarakallahu, balaa ñoo dugg ci julli. Kon saaba yaa ngi ci buntu jàkka ji di tudd Yàlla, Seydina Limaamul Mahdi ma nga ca kër ga.
Wa huwa fi daari ya'muru man baqiya fi daari li yazhabu ila aljamaa maa ilmihi bi ityaani al a'daa. Mi ngi farlu nag di wax mbooleem ku nekkoon ci kër ga na dem ca mbooloom jàkka ja, ndax xam ni noon yi fa tabarakallahu ñu ngi ñëw. Wa lamma jaa'u qaalu ayna al imaam? Qaalu lahum huwa fi daari. Ba ñu ñëwee ñoom nasaraan yeeg gawar ya mu àndal ak ma Sàmba Kokki ma leen jiite, ñu ñëw ne mbooloo ma: "Ani Limaamu?" Ñu ne ko: "Limaamoo nga ca kër ga." Wa kaana imaamillaahi qabla zalika yaqulu lahum, fekk lu jiitu loolu Seydina Limaamu waxoon na leen moom taalibe ya ne leen: "Man jaani wa araada an yaquzani aw araada an yaqtuluuni baynakum fala taqumu lahu watrakuuni maa rabbi." Boobu fekk Seydina Limaamu ne leen: képp ku ñëw ngir jàpp ma walla mu bëgg maa rey, nee na bu leen jóg, bàyyi leen maag sama boroom. Fa ana iktafaytu bi rabbi wa astainu bi xayrihi wala astainu bi xayrihi. Mu ne maa ngi doyloo sama boroom moom Yàlla, te sàkkuwuma ndimbal ci kenn ku dul Yàlla. Su ma xaal topp mu wax: tawakkaltu alallahi wa kafa billahi wakila. Man dey wéeru naa ci sama boroom, wakkirlu naa ci Yàlla, te Yàlla doy na ma wéeruwaay, doy na ma wakkirluwaay. Wa lama jaahu qaidu nasaara wa man ma'ahu min alkuffaari fi daarihi, ahlu Yoof kulluhum xaraju yanzuruuna kayfa xaaluhu wa xaalul kuffaar. Mu ne ba nasaraan yi noonu ñëwee ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, mu ne foofa mbooleem waa Yoof dañoo génn di seetaan Seydina Limaamu moom naka lay mujjeeg tubaab yi nga xam ne ñoo ñëw ngir jàpp si ko. Wa hum maa suyuufihim wa silaaxihim wa huwa laysa maahu shay'un. Fekk ñoom ñi ngi yore seen jaasi ya ak seeni xeej ya, bi maanaa seen arme ya, te fekk Seydina Limaamu moom yorul dara lu dul rek illa atawakkul bi rabbihi waktafa bihi, lu dul di wàkkirlu ak di doyloo boroomam. Wa qaala li asxaabihi, mu wax ay saaba moom Seydina Limaamu: laa yarfau ahadun minkum yaddan wala udan, bu kenn ci yéen yëkki loxo wala muy yëkki bant. Fazkurullaha faxat laa gayra zalik. Mu ne yëkkati leen turu Yàlla wi rek, bu leneen lu dul loolu, kalimatu laa ilaaha illallaah gën a jib rek. Fa rafau aswaatakum bi zikrillah, noonu nag saaba yi daldi yëkki seen baat ya ci turu Yàlla. Wa qataa qaidul kuffaari sitra daarihi. Officier ba jiite woon yéeféer yooyu le daldi dog sàkket wa ak jaaseem. Wa daxala maa sayfihi wa midfaihi wa jaala naara fi beyti min buyutihi. Mu daldi dugg ak ngànnaayam ya ak fetal ya mu yoroon, daldi taal benn ci néeg yi nga xam ne moo nekkoon ci kër Seydina Limaamu, li yaqriqahu, ngir taal ko. Fa wadaa seydu yaddahu alayhi fantafaa. Lu mu taal, Seydina Limaamu teg loxoom, du tàkk. Wa qaala laa taltahib. Wa qaala alkufaar taltahib. Wa qaala seydu laa tatawaqadu. Fa awqaduhu thaniyan. Bu ñu taalee, Seydina Limaamu ne leen du tàkk, bu tegee loxoom rek mu fay, bu tegee loxoom bu tedd ba mu fay. Mu neewaat taalaat leen moom officier ba. Seydina Limaamu, bu ñu taalaatee, Seydina Limaamu teg loxoom fa tabarakallahu mu fay. Wa jacala fihi yaddahu fantafaa wa axraja alqaid musaddisahu allazi laa yunbau. Mu daldi génne nag fa tabarakallahu ngànnaayam ba nga xam ni fusil ba nga xam ni moom fa tabarak du rate mukk. Wa kashafa saydu thuqbahu, thuqba uznihi wa qaala lil kaafir. Seydina Limaamu daldi ko jox nopp ba, ba mu génnee fetalam booba, fusil ba, Seydina Limaamu daf ko jox nopp ba, ne ko téqal fii. Wa lama dafaa fi suxbi uznihi wa dafaa marratan aw marrataani lam yanxuz. Mu téq bi maanaam mu jéem a tiire, tàkkul. Mu tiirewaat ñaareelu yoon ba tàkkul.
Fa kashafa xaasiratahu wa qaal. Seydina Limaamu ne ah kon de foofa xanaa dafa dëgër nopp bi moo tax tàkkul. Seydina Limaamu daal di yëkkati wan ko jumbax ba ne ko defal fii ndax mu tàkk. Mu tegati ci jumbaxu Seydina Limaamu ba tiire tàkkul. Wa jacala fi dalika al mawdi wa dafaa falam yanfuz musaddasuhu wa xaaru wa axaza silsilatuhu lati kaanu yajcaluunahu fi yaddi kulli man asaruhu wa yuriduuna bihi alqatl. Noonu ci la jël ceenam ga nag daal de ceene Seydina Limaamu. Ceen googu lañ daan ceene képp ki nga xam ne namoon nañ rey ci moom. Wa madda asseydu yaddahu ilayhi wa jaala fiiha silsila. Seydina Limaamu tàllal loxoom yu tedd ya nga xam ni ca la ñu defoon ceen ya. Wala ma tàmm fi'luhu saqata. Seydina Limaamu tàllal ko loxoom ya, mu takk ceenam ya. Ba mu noppee takk ba ceene ba pare, ceen ga daldi rot. Fa saqatat ala turaab wa jaalaha fi yadihi maratan saaniyan wa saqatat. Foofu foog naa Baay Ablaay yàgg nañu ko nettali. Mu ne bu Seydina Limaamu tàllalee loxoom yu tedd ya, bu ñu ceenee, bu tuddee turu boromam, bu ne laa ilaha illallaahu Muhammadu rasulullahi, ceen ga daal di rot. Ñu takkati, Seydina Limaamu tuddaat turu boromam, ceen ga daal di rot. Suma saalahu qaa'idul kuffaari bi quwwatin fa rafa'ahu seydi naxwa sama. Foofa nag ba ay pexeem jeexee nag, mu daldi songu Seydina Limaamu moom officier ba. Ba mu ko songee nag, Seydina Limaamu ne ko cées, daldi ko yëkkati ba biir ba weex niñ koy waxee, fa tabaarakallaahu, daldi ko dóor ci suuf. Fa rafa'ahu seydi naxwa samaa'i wa darabahu fil ard fa bakkal kaafir. Mu daldi yéeféer ba nag daldi jooy yuuxu, wa xaama wa haraba, jóg daldi daw naxwa farasihi, daldi dem ci fasam, fa rakiba, mu war jawaaduhu gawaram ga, raja an di dellu nag naxwa Ndakaaru, jëm Ndakaaru. Wa tabi'ahu asxaabuhu mahzunina al azalla. Àndandoom ya daldi ko topp, ñuy way torox di am gàcce. Tabarakallahu, foofu am na lu ñu ci sunu baay libaas daan faral di nettali. Nee na booba génnuwaay bi nekkoon, boo daan génn Yoof di dem Ndakaaru, yaa ngi koy jaare Wakaam. Ba ñu demee ba foofu, am na dex gu fa nekkoon, dex ga danga ko daan xuus, ñu koy wax dexuk lëmbënglu. Nee na bu ñu ñëwee ba ca dex ga, dañu fa ngiroo, mënatuñu dem, dex ga dafa leen téye. Waa Wakaam ña daw ñëw wax ko Seydina Limaamul Mahdi. Seydina Limaamu jël suuf ñaan ca ne bu ngeen demee sànni ko ca dex ga. Ba ñu demee sànni ko ca dex ga, ci la fa tabarakallahu seen fas ya mën a bouger, ci la ñu daal dee dem Ndakaaru. Ba ñu demee Ndakaaru nag, ñu rendre compte ña nga xam ne ñoo leen yónni woon. Mu ne wa lamma raja al qaidu qaala liman arsalahu inna al imaamu allazi arsaltumuni ilayhi laysa bi insin. Mu ne limaamu ma ngeen ma yónni woon dey ngir ma jàpp ko indil leen ko, limaamu moomu dey du nit. Da ngay xool 40 gawar ci benn doomu aadama, jéem nañu la fetal tàkkul, jéem nañu lakk sa kër tàkkul, jéem nañu la ceene, ceen ya daldi dagg rot, jéem nañu la song tatafu la yubbu la, mënuñ ci dara. Moo tax ñu ne ko limaamu mii nga ñu yónni day ngir ñu jàpp ko, limaamu moomu du nit. Walam ara ahadun misluhu. Moom tubaab baay wax mu ne gisuma kenn ku mel ni moom. Wa kullu ma xiila fiihi xaqun. Lépp lu nu leen wax ci moom day ci ay kéemaan dëgg la. Fa xasina jamiu nasaara, nasaraan yooyu yëpp nag daal day jàq li zaalika ci loolu. Ci li nga xam ne déggoon nañ ko ci ay mbiram. Fa xasina jamiu nasaara li zalika al yawm lima samiuhu min amrihi. Wa qaala malikuhum, seen buur ba nag daal day wax: azhabu ilayhi maa jayshi, dinaa fa dem ànd ak sama armée.
Wa daa cheikha Ndakaaru allazi kaana waziruhum fil balad. Noonu nag ci la nu woo sëriñu Ndakaaru ki nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono jooju. Wa kaana amman lahu min jiati ummi abihi. Te fekk sëriñu Ndakaar ci jamono jooju nijaay la woon ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci wàllu baayam, ci wàllu ndeyu baayam Alassane Thiaw. Wa qaala ammuhu li maliki nasaara, nijaayam jooju nag wax ka nga xam ne moo nekkoon kilifay nasaraan yi ne leen: laa tazhab ilayhi bi jayshik li annahu ibni. Mu ne bu leen dem mukk ci Limaamu yóbbu fa seen armée, ndax Limaamu moomu sama doom la. Azhabu ilayhi ana li yatiya ma'i ilayka, dinaa dem jëli ko indi ko ci yéen. Fa ma qaalahu naasu laysa bi xaq, li nga xam ni moom la nit ñi wax ci moom day du dëgg. Wa axaza ammuhu yowman li yatiya ilayhi maa ru'asaa il balad. Noona nijaayu Seydina Limaamu boobu di bàyyi taxam daal doonoon grand sëriñ de Dakar, daal day ànd ak boroom pénc yi, kilifay pénc yi, daal day ñëw nag ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Wa lama jaa'u ilayhi waxtalaxu bayna baabi daari wa masjidihi. Ña nga yendu ci diggante, mbaa bokk ña nga dal ci diggante jàkka ja ak kër ga, ndax Seydina Limaamu jàkka ji ak kër gi ñoo janoo woon. Fala leen Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam dalal. Wa jaa'ahum wa ballagahum atama salaami wa raxaba bihim wa saafahahum maa tabassumin wa bashashati wajhin. Noonu fa tabarakallahu Seydina Limaamu saafonteeg ñoom, nuyu leen fa tabarakallahu, yaatal leen ba noppi nag ubbil leen xar kanamam. Yemul foofu moom Seydina Limaamu, wa at'amahum atyaba taami maa al urzi wal xubzi wal laxmi xata shabi'u. Mu daldi leen berndeel ca ñam ya gën a tedd ci ñam yi, ci xeeti fa tabarakallahu ceeb ak ci xeeti mburoog ci xeeti yàpp ak yu demee noonu ba nu regg. Walama tammat xaajatuhum fi dalika dacaahu amuhu bayna ahli albalad wa ixwaanihi wa qaalu la. Noonu nag ba teraanga ya matee fa tabarakallahu, ñu nijaay ja nag daldi ko woo ci kanami boroom pénc ya nga xam ni fa tabarakallahu ñoom la àndaloon ak mbokk ya. Ñu ne ko: al yawm nuhibbu an ta'mura asxaabak an yarji'u ila bilaadihim wa tazhab ma'ana ila maliki nasara likay nuslixa baynaka wa baynahu li annaka min abnaai l balad. Ñu ne ko: Limaamu, tey daal lenn nu indi woon, danoo bëgg nga digal taalibe yii la wuy si ñu delluwaat fa nu jóge woon, te nga ñëw ànd ak ñun ñu dem ci nasaraan bi, dem ci tubaab bi ngir jubale la ak moom, ndax doomi réew mi nga, kenn ëppalewu la fi. Laa yuslix an tufsida al balad li anna nasara in jaa'u ilayka yufsiduuna al qarya. Waroo yàq dëkk bi, du rafet ci nga yàq dëkk bi, ndax tubaab yi bu ñu ñëwee fii Yoof dëkk bi yëpp dinañ ko yàq. Wa anta zu ixwatin wa iyaalin, te yow boroomi mbokk nga fa tabarakallahu, boroomi njaboot nga it. Noonu Seydina Limaamu daldi leen tontu. Suma xaala Seydu lahum: yaa ammi, yow sama baay tëx, inni xultu laka munzu salaasati sinin inna malika nasaara yafalu laka liwaan kabiran sa uxiilu fiihi maak. Haza huwa al yawmu allazi anaytuhu.
Mu ne ko: yow sama baay tëx, wax naa la 3 at ci ginnaaw ne nguurug nasaraan gi dey dinañu la jox parasol bu mag, te man ak yow xel sët nanoo yendu bés ci suufu parasol booba. Baay tax ba ne ko dëgg la de. Seydina Limaamu ne ko bés bii laa la doon wax, muy bésub tey bii. Wa haza huwa al yawmu allazi anaytuhu wa xat wajada annahu jaa bi liwaain misli l bayt. Booba bu ñu la takkalee ndomba tànk ngay grand sëriñ, dañ lay defal parasol boo xam ne daanaka dina toll ni ki néeg, moom la ñuy yor ngir yére la ak jant bi. Bés booba nag parasol boobu la ñëwee, parasol bi tubaab beeka daan def di leen ko jox ngir di leen ko neexale. Ci suufu parasol booba nag la Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yendu woon ak grand sëriñ bés booba. Fekk lu jiitu 3 at boobu falaguñ ko grand sëriñ, Seydina Limaamu ne woon na ko tubaab yi dinañu la jox parasol boo xamante ni nii bés xel set naa yendoog yow ci suufu parasol booba. Seydina Limaamu ne ko nag sama baay tex, loolu ma la waxoon bés bii la doon wund nag, bés bii moo waraloon loolu. Mu ne kon waxat wajada annahu jaa bi liwaai misli l bayt wa nasabahu li ammihi fi dalika al yawm. Suma qaala lahum. Noonu nag Seydina Limaamu wax leen: antum tuxibbuuna an amura nusuura Allahi allazina yaafuuna nicmata Allahi wa yuxibbuuna daawatahu. Mu ne ndax dangeen bëgg tani Yàlla yi nga xam ne dañoo ñëw ngir xéewlu si ci xéewalu Yàlla gi, wuyu wooteb Yàlla bi, ndax dangeen bëgg ma dàq tan yooyu? Mu ne ana bi zalika asxaabuhu allazina aamanu bihi wa saddaquuhu fi ma amarahu llahu wa tabi'uhu fi ma amara wa ma naha. Mu ne mi ngi jublu ci tan yooyu saaba yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si wooteb Yàlla bi, dëggal ko fa tabarakallahu, ba noppi di topp li ko Yàlla digal ak it di bàyyi li nga xam ni moom la ko Yàlla tereloo. Tuxibbuuna an ursila talaamizi haulaai wa abqa waxdi azhabu maakum ila albaxri li nastaada alxuut kama kunna awalan, zalika la yakunu abadan. Seydina Limaamu ne ndax dangeen bëgg ma yebal taalibe yi ñu dellu fa ñu jóge woon, ma des ak yéen, ànd ak yéen di dem géej di napp ni ma ko daan defee bu njëkk? Ñu ne ko ah, loolu day Limaamu la nu bëgg. Seydina Limaamu ne leen zalika laa yakunu abadan, loolu mënatul ne, ndax jaalani llaahu fawqakum, Yàlla jël na ma teg ma ci seen kaw, wa fawqal xalqi kullihimi, Yàlla jël na ma teg ma ci kaw bépp mbindeef. Ana atwalukum xaamatan, maa leen kawe ca kaw, wa atwalukum baan, wal imaamu Yoof laa yaquumu huna wala yaxdiru ahad alayya bi cheyin. Bàyyi lay ne maa leen kawe, maa leen fawq ci fépp, te it maa leen suti mbir. Limaamu Yoof laa aqumu huna, du ma fi jóg, te it laa axdiru ahadan alayya bi shay, amul kenn ku mën ci man lenn. Ndax booba doole tubaab ba ñu doon tiit, Limaamu lii la leen tontu. Ndax doole tubaab ba ñu doon tiit ngir tubaab bi dal ci Seydina Limaamu, rey ko mbaa mu sànk ko mbaa mu jàpp ko tëj ko ba noppi yàq dëkk ba. Seydina Limaamu ne leen fii duma fi jóg, Yoof gi duma fi jóg, Limaamu Yoof. Te wala yaqdiru ahadun alayya bi shay'in, amul kenn ku mën ci man dara. Inna Allaha nasabani huna, Yàlla moo ma samp fii, li ad'u baynal insi, ngir may woo diggante nit wal jinne ak jinne. Laa yuzilu dhalika ahadun min al xalqi, loolu kenn mënu ko dindi, kenn ci mbindeefi Yàlla yi mënul dindi loolu. Noonu nag wa axaza bi yaddi ibnihi wa wazirihi wa xalifatihi ruillahi seydina Isa wa qaal.
Ci la téye loxo doomam ja, di jëwrinam ba, di xalifaam ba, di ruuxillaahi Isa, di Seydina Isa ruuxullaahi. Mu wax moom Seydina Limaamu ne: ana alimtu anni amuutu in jaa ajli. Xam naa ni man Limaamu dey xel set naa dee bés bu sama dig jote. Walakin in mittu walam yatimma ma amarani bii rabbi sa yuttimuhu hazal ulaam. Waaye bés bu ma faatoo woon mbaa bu ma faatu woon te man Limaamu lii ma Yàlla yónni matulit, nee na ngune si dina ko mottali. Wa huwa Ibnu samaniyatin aw tisatin. Te nee na boobu Seydina Isaa mi ngi toll ci 8 at wala ci 9 at. Suma xaala li ammihi wa ixwaanihi. Topp Seydina Limaamu nag wax bàyyi taxam ba, waxit mbokkam ya nga xam ne ñoo fi ñëwoon: izhabu insha allahu sa afalu ma amuruni bihi. Dem leen, dem sob na Yàlla dinaa def la ngeen wax, ndem sob na Yàlla. Nga gis ne foofa ni ko Baay Abdullahi daan waxee, xale bu 8 at nga xam ne lu nekk xañ na fi. Ki am 8 at, Seydina Limaamu téye ko, te boobu Limaamoo ngi toll daanaka ci 43 at, 43 ans. Ne day donte dama faatu woon te li may wax matul, gune sii dina ko mottali, ndax li téere yi wax ne Mahdi yu Isaa koy dëggal. Gis nga bàyyi lay ko xam fu mu jëm la. Seydina Isaa Yàlla mënoon na fi jël bakkanam, ndax gis nañ ku tay, gis nañ ba tàyyi ku jiital sa njaboot, jiital sab doom. Waaye Seydina Limaamu foofa li Baay Ablaay wax ni Baay Laay foofu dafa giñ, ndax xale juróom-ñetti at, 9 at nga ne lii may wax bu matulit kii dina ko mottali, booba giñ la. Waaye Yàlla dogal li mu dogal ci moom. Seydina Limaamu toogaat fi 23 at ba Isaa moomu am 33 at, Seydina Limaamu doog fee jóge. Te li ñu newoon Maadi yu Isaay doon jaraafam moo di doon naa ibam moo koy jullee, lii am na, ñëw leen seet Limaam, ni ko imaam Saxiir mu tedd ma waxe: kayfa antum iza nazala Ibnu Maryam fiikum wa imaamukum minkum. Yonent bekk waxoon, waaw yéen jullit ñi, naka ngeen di def bés bu Isaa wàccee ci yéen te seen imaam, seen njiit nekk ci seen biir? Kan mooy njiitu jullit ñi foofa? Jullit ñi kuy seen njiit? Seydina Muhammad. Wa imaamukum minkum, fekk yéen seen njiit daf leen léebu. Wa imaamukum minkum. Mufassiruna yi ne al muraad bil imaam huna al mahdi. Waaw, kon fu Isaa teew, Mahdi yu ñëw di jiitu Isaa, kon moom Mahdi yu moomu lan mooy statut te Isaa nekk min ulil azmi? Xoolal mbiru sunu boroom. Foofa Seydina Limaamu ne kon ne mbokkam yi dem leen, bu soobee ma boroom li ngeen wax dinaa ko def, waaye bu soobee ma boroom. Izhabu insha allahu sa afalu ma amartumuni bi. Wa salla zuhra wal asra wa xaala li asxaabihi. Noona Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam julli tisbaar, julli tàkkusaan, dal dee wax ay saabaam: kullu nabiyin lahu hijratun. Mu ne leen yonent bu nekk ñeel na ko gàddaay. Fa azhabu, na ngeen dem. Wa amara baada azwaajihi an yazhabna ila baad al mawaadi. Mu digal lenn ci ay soxnaam ñu dem ci lenn béréb. Wa lamma salal maghrib, ba mu jullee timis nag, waazahum wa waadahum sawaabal muhajirin. Mu daldi leen waar, wax leen yool ya nga xam ni moo nekk ci gàddaay.
Waxat kaana yaqulu lahum qabla zalik, fekk lu jiitu loolu daan na leen wax moom Seydina Limaamul Mahdi, salaasatu sanawaat, 3 at, salaasatu ashhur, 3 weer, wa salaasatu ayaamin, 3 fan. Waaye nag walam yuxbiruhum bi sababi zalik, waaye mosu leen wax sababuk 3 at yooyu mooy lan. Fa tabarakallahu, sababuk 3 weer yooyu mooy lan, sababuk 3 fan yooyu mooy lan. Fekk ba tubaab yi njëkkee ñëw, Yàlla may ka ndam, ndax ba ñu ñëwee fa tabarakallahu jéem ko jàpp, seen pexe antuwul, jéem ko rey, seen pexe antuwul, jéem a taal këram, seen pexe antuwul. Fekk bi lii am yépp, waa Yoof yépp génn nañ def seetaan seet di def ndiiraan. Ba ñu dawee, saaba yi dañoo bëgg kontaan. Bàyyi laay ne gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, ay waay gor ba tëdd na, waaye ndëg naa mi ne sàññ. Gëmmaleenoo laay ku gëmul doo wey. Gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, alaay gor ba tëdd na, waaye ndëg laa ngi ne sàññ. Gëmmaleenoo laay ku gëmul doo wey. Boobu Seydina Limaamu il a parlé en parabole alayhi salaatu wassalaam. Ñëw na nu duma naa leen, Yàlla may na ma ndam seen kaw. Gor ba tëdd na. L'arbre qui barrait la route a été abattu. Waaye nag attention, y a des épines. Boo koy jéggi ndëkk maa nga ca. Gor ba tëdd na, waaye ndëkk mi, ndëkk mooy épine, ndëkk maa ngi ne sàññ. Ndëkk moomu nag muña la koy tax a traversé. Gëmmalee noo ku gëmmul doo wey. Booba Seydina Limaam moo ngi leen di xamal ni Yàlla may na ma ndam, waaye yeneen nattoo ngi ñëw, nattu yoo xam ne nag ku sa ngëm dëgërul rek di nga flancher. Gëmmaleen ku gëmmul doo wey. Ndax dañoo dem préparer waat renfort ngir ñëwaat dal ci kaw Seydina Limaamul Mahdi yu fekk boobu sunu boroom xibaar na ko bés ba nuy ñëw ak waxtu wa nuy ñëw. Moo tax ba Seydina Limaamu fa tabaarakallaahu jullee timis, waar mbooloo ma, wax ak ñoom ci yool ga nga xam ni mooy yoolu way gàddaay yi la leen yàllay dencal. Fa tabaarakallaahu fekk mi ngi leen doon xibaar ci 3 at sunu boroom xamaloon na ko ne sa woote bii boo wootee dinañ ñëw wuy si la, waaye ginnaaw 3 at nag fa la nattu yi commencé, muy les persécutions. 3 fan ba Seydina Limaamu jóge Yoff di gàddaay, ngejje ga la def 3 fan. Ginnaaw 3 fan yooyu nag ci lañu ko jàpp, ci lañu ko yóbbu Gore, e fa tabaarakallaahu interné ko fa 3 weer. Lii mooy sababus 3 at, 3 fan, e 3 weer. Muy béréb boo ba nga xam ni fa tabaarakallaahu at bu jot kuréel gi dem fa ngir fàttaliku bés yooyu fa sang bi Seydina Limaamul Mahdi yu amoon. Yàlla defal ñu jàppandal ak ndimbal at yi Nuurul Mahdi di ko organiser, di ci ànd ak njabootuk Seydina Limaamul Mahdi yu gu tedd gi ci njiitalal Seydi Mouhamadul Amin Ibnu Seydina Aboubacar Laay ak rakkam Seydi Maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laay ak njaboot gu tedd gi yépp nag. Ñu fay teew at bu jot fa tabarakallahu di fàttali jaam Yàlla yi béréb bu tedd boobu nga xam ni Seydina Limaamul Mahdi yu tegoon na fa tànkam ju tedd ja. E foog naa ni fii nu toll ci téere bi sax xaw na dëppoo, ndax incha allahu taala ci 1er mars lañu koy amal, muy léegi nag événement boo xam ni événement diine ji yëpp la.
Ndax ñi ngi koy def avec la collaboration de la fédération et des daïra Layène. Kon mu mel ne tey fii nu daaneele seen dars ci téere bi am na solo. Incha allahu nag dars bii di ñëw dinañu leen wax gàddaay bi la ca xew, Seydina Limaamu ba mu demee Ngejjaga la fa xew, ba mu fa jógee ba nanu koy jàppee ba koy yóbbu Gore it fa tabaarakallaahu la fa xew. Kon foofu la ñuy daaneele tey seen dars ci téere diine ji, te ñu nekkoon ak yéen ci Bushra Muhibbin, ki ci doon ànd ak yéen di seen mbokku taalibe di Ababacar Laay, ki féete ci technique bi di sunu xarit di sunu soppee di Maxtaar Laay, ñu koy wax Maxtaaru Maxtaar, di ko ñaanal yal na ko Yàlla defal xéewal ak jàppandal fa tabaarakallaahu. E di feddali cant ak ngërëm ci mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñi ngi ñu doon déglu ak fépp fu waay nekk, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy dégloo fu ne ci réew mi ci 92.3, ak ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu ñi ngi ñuy dégloo bitim réew ci site bi www.layen.sn, ci jàppandalu situ Nuurul Mahdi fa tabaarakallaahu. Ñuy ñaan sunu borom yàlla na nu Yàlla dolli xéewal, dolli nu sutura, dolli nu teraanga, defal ko sunuy kilifa, defal ko mboolem jullit ñépp. Yàlla mi baax te amuk mbaax, yàlla na nu Yàlla dollee baaxal, yàlla na Yàlla dollee baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marsi siidi ruuhu lay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu seydu ruuxuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca ngor di jaamu rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca ngor ne mooy bu seydina Xaliilu Laay, am na fayaat yu yàgg na.